Mi ngi noonu ndeysaan, Balla Gaye ma ngay saafanteeg Aziz Ale Ndiaye. Ñu ngi noonu doon saafanteeg ki nga xamante ni mooy le nouveau roi des arènes, Sa Thiès. Balla Gaye mi ngi joxante loxo ak ki nga xamante ni mooy Aziz Ale Ndiaye ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan. Yaa ngi gis Aziz Ndiaye mi ngi noonu di waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ndeysaan. Mi ngi noonu. Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan. Sa Thiès a ngi nii. Ay waay, may leen nu jéem koo xool ba xam. Sa Thiès ndeysaan mi ngi noonu di saafonteeg Abdou Aziz Ale Ndiaye ndeysaan. Am na solo, le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi noonu ndeysaan. Le nouveau roi des arènes Sa Thiès mi ngi déyante ak ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Ale Ndiaye. Aziz, ñu ngi lay nuyu.
Ah.
Aziz, tey lan nga yëg? Aziz, félicitations. Aziz Ndiaye ndeysaan.
Baax nga, yaa ma jaral li barke Serigne Fallou tamit sa jëlu ma ko ndax kontaan. Yàlla na sa jàmm yàgg ba suba ak jàmm.
Félicitations.
Fale ma gis la barke Serigne Touba. Sadio liggéey na sa kër baay loo amee lii, yàlla na sa jàmm yàgg.
Balla, ñu ngi lay nuyu. Balla Gaye, félicitations.
Ba bu ma nee kur kenn du filmé, man maay président supporter gi, waa filmé kër image bi day gën a leer.
Nuyu nañ la sëñ bi.
Ah.
Ñu ngi lay nuyu.
Lu lay fay.
Naka xéwal?
Xéwal mi.
Balla, nuyu na.
Kii balaa muy wax.
Félicitations.
Xaaral, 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 kii balaa muy wax.
Balla, félicitations.
Kii mooy Guédiawaye.
Balla, félicitations.
Demal yaa Guédiawaye yow.
Liiru, nuyu naa la. Liiru, nuyu naa la.
Maa ngi leen fay, maa ngi leen di.
Noo def?
Waaw, sant Yàlla.
Félicitations.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Naka nga dundee tey victoire bi?
Mbégte rek ak lépp jël ko delloowaat ko ci loxoy Yàlla, delloo ko Yàlla. Ndax ñee dañoo bëggoon a jël place Yàlla toog fa. Dunu Yàlla, dunu yonent bi. Dunu Yàlla, dunu yonent bi. Fii Yàlla moo fi ne. Kii xale bi yaru na, joxe na cër. Tey il est temps, il est temps, il est temps, il est temps roi bi ñëwaat ñibbisi si këram. Ndax fii la dëkk, dañ ko able woon rek, dañ ko able woon. Te kii xale la. Ñi bëgg a toog place Yàlla léegi rusuñu. Ñi bëggoon a toog place Yàlla léegi rusuñu. Xamuñu lu nu reeree. Nan bàyyi ñi ci diaspora bi ñi ñuy nax. Nan bàyyi ñi ci diaspora bi ñi ñuy nax. Ñi ci diaspora bi nan yeewu.
Gis naa ko lay tëkku de.
Ma ne la kooku lay tëkk, kooku di ma tëkku.
Nee dina la rey de.
Waa gis nga, ma xamal la benn affaire. Man Yàlla laa yaakaar at yonent bi. Su mënoon moom moo fenoon ne day xar géej gi, moom moo fi duuloon ne day xar géej gi, moom moo fi duuloon ne day xar géej gi. Ku mënta xar xaal nu muy xaree géej? Ah, di nax nit ñi. Bës la bëggoon nag, nit ñi doon ko gën a dégg. Moo tax ma toog def sama émission.
Dem na kër Modou Lo nu dàq ka de.
Gisagul.
Kër Modou Lo nu dàq.
Waaw, xoolal ma lool. Non, gis nga ma xam nan bàyyi mbër mu am combat, ku nekk di jéem a wane sa bopp, ku nekk di jéem a wane sa bopp. Nan bàyyi loolu. Modou Lo champion la, bëri na fekk ku ne, daan na fi ku ne. Te ba mu koy def loolu gisul woon ñii tey, gisul woon ñii tey. Tey ñoom suñu taxawee bëgg a toog place Yàlla te xamuñu lu nu reeree, bëgg a toog place Yàlla te xamuñu lu nu reeree, ñoom ñëpp ay cagalanu, ay cagalanu, xamuñu dara. Ku leen ay fanaanoo, ay jeeg la ñuy fanaanoo.
Fan la Sa Thiès jëm?
Après.
Après.
Waaw, après la loolu.
Ndeysaan, Lirou Diane, dégg nga ko. Roi des arènes. Lii moo tax lekk ma. Roi des arènes. Roi des arènes, félicitations. Président tey nuyu nañ la. Lii la lan la lan la? Yaa ngi àllu lan la?
Waxal pare ma doo wax. Yow monument nga, man président supporter la.
Wax na ba pare.
Non, day sànni kàddu bu ndaw rek tuuti.
Waaw, xam nga kii, jaajëf jaajëf waay, merci, merci. Kii xale bu bëgg Géejawaay la, dëkk fii, bëgg goxam. Nee naa ko nit da ngay bëgg sa gox. 54 ASC yi nekk Géejawaay, moom mooy seen président. Mu nekk xale bu yaru, bëgg Géejawaay. Géejawaay jaral ku ne.
Looloo tax man ma naw ko. Looloo tax ma naw ko. Mu bëgg fi mu dëkk. Mu jaral ku lu ne. Su xale yi ku ci am bis mu génne drapeau yi ànd ak xale yi, jiital xale yi. Looloo tax man tey ma naw ko, fonk ko, ba pare mu teg ma sama place. Mu nekk xale bu yaru. Lii ñëw a dàq. Lii ñëw ci kanam. Lii ñëw mooy dàq. Ndax nit da ngay gëm sa gox. Waaye daw làqu yi, daw làqu yi mel ni ñoom vraiment amuñu mbër wala amuñu ay xale yoo xam ne tey dañoo gëm Géejawaay. Ñun Géejawaay la ñu amaa, ñun Géejawaay lañ dëkk. Xale bu yaroo ngi nii, xale bu fonk ngi nii, bëgg ma trop, teg ma sama place.
Man lu may wax moom.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Kii moo tax ñu bëgg Géejawaay. Kii moo tax ñu bëgg Géejawaay. Parce que moom moo njëkk a représenté Géejawaay fii. Di xuloo di xeex. Ñëpp mu ne ko seere. Mu nekk xale di ko gis. Te bu ñu demee ba am fit, fit di defar drapeau di ko téye, grâce à moom la. Nekk jàmbaar, nekk gaynde, di tarbiyu lamb, di tarbiyu tamit booy yi. Bu ko neexoon mu ne booy dama seen morom. Mun na nekkoon jalousie. Parce que bëri na musu jël couronne. Mais loo ko wax mu ne famille Double Less kenn du leen laal. Loo ko wax mu ne famille Lac de Guiers kenn du ko laal. Loo ko wax mu ne famille Guédiawaye kenn du leen laal. Ñun ay xale lañ. Ñun ay xale lañ, Guédiawaye lañ dëkk. Message mooy lancé mooy ñun Guédiawaye ñoo mun a booloo suñu bopp.
Bokk ndey ak baay.
Gars yi, fii Balla Gaye moom la fi Yàlla teg. Kii mooy suñu papa. Balla Gaye moom la fi Yàlla teg. Man nag maa yor jeunesse bi. À partir d'aujourd'hui, fii benn kàddu la. Ku fi génn ci def war na xam suñu loolu. Di ko digaale population Guédiawaye. Parce que couronne bi lu ko fi dugal du ko fi génnee. Ay détail du ko fi génnee. Guédiawaye lañ dëkk nag. Arrêté nañ ñëpp. Booloo mooy doole. Guédiawaye avant tout, Guédiawaye avant tout.
Maa ngi félicité tamit xale yi doon bëree. Ku ci mel ni Pape Thiam. Nee na waxoon naa leen ne Pape Thiam champion la, ndaanaan la. Pape Thiam champion la, ndaanaan la. Dafa toog 10 ans bëriwul, muy Pape Thiam 2. Toog 10 ans bëriwul. Amoon ay tolof tolof. Te tey tubaarikàlla macha Allah, xool combat am bee passé. Ki mu doon bëreel champion la, koo jox avance mu bañ. Mu ñëw, Yàlla may ko ca ndam. Tey mu ñëw wane waat boppam. Kon nag Pape Thiam, il est temps ñu jox ko ci combat yu mag yi. Ba pare di encourager Pape Mbaye, Aziz Pape Mbaye, champion la, ndaanaan la. Gëm boppam moo tax mu jël Doudou Sané. Su gëmul lu woon day daan Doudou Sané, du jël Doudou Sané. Maa ngi koy encourager baax ak Pape Mbaye. Di encourager tam sama doom Mal Gakko. Gakko maa ngi koy encourager baax a baax a baax. Gakko champion la, ndaanaan la. Làmba demee ni def na lu nekk sa ak Mbaye Diop Safara. Maa ngi koy encourager tamit. Mbaye Diop Safara maa ngi koy encourager.
Combat bi ki ñu ko tuddee woon mooy Malick Gakou.
Ba pare di féliciter tamit sama doom Modou Anta. Modou Anta ni ma dem maa ngi koy féliciter. Nee naa la Yàlla, Yàlla ku baax la. Yàlla lu baax lay def. Te Yàlla li mu def xam na ko, lu su diilee ni mu demee. Fan yee passé daa am lu fi xewoon, mu amoon sama ginnaaw, mu am sama ginnaaw.
Lan moo fi xewoon?
Non, xale yi bëre woon ñoom ñëpp daanu. Boobu nekkuma fi, dama voyagé woon. Dama voyagé woon, nekkuma fi. Tey nag alhamdulilah, sant Yàlla, ñoom ñëpp après dina amaat combat, Yàlla may leen ndam.
Diggante ki nga xamante ni mooy Fils de Balla ak waa Guédiawaye, rawatina Balla, yaa ngi ciy dox.
Jàmm rek a fay am. Fils de Balla mooy Balla Gaye, mooy Sa Thiès. Ku xamul nag xamul, ku mu neex na yow.
Mais léegi xuloo am na.
Non, alhamdulilah, sant Yàlla, loolu suñu biir la, seen yoon nekk ci. Jàmm rek a fi am. Waaw. Déedéet.
Le roi, félicitations. Le roi, le roi, félicitations. Le nouveau roi des arènes, félicitations. Sa Thiès, félicitations. Sa roi des arènes, félicitations.
Merci, jërëjëf.
Mi ngi noonu ndeysaan, le nouveau roi des arènes Sa Thiès. Ndeysaan, maire baa ngi noonu. Balla nuyu na.
Non, non.
Le roi des arènes Balla Gaye 2. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan.
Ma ne.
Mi ngi noonu, jërëjëf Mbokk yi ñu doon topp ci Sénégal 7 depuis ce matin, nu ànd ak yéen ci direct yi tey fële nga xamante ni moo doon kër Modou Lo, waaye tamit aussi ñëw fii kër Sa Thiès bi nga xamante ni Sa Thiès tey doon na roi des arènes. Tey mi ngi doon lamb wane ci boppam, lamb wane ni titre bi nga xamante ni mooy titre roi des arènes te ñëpp bëgg ko doon, dëkkul fenn, mën na dugg fenn fépp. Sénégal 7 ànd ak yéen, xam ngeen Sénégal 7, l'actualité à temps réel, saa su ne ni ngeen ko bëggee la leen koy wane. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.